Ginnaaw ba nu sante borom bi tabaraka wa taala, ñu ngi jullee ko sëlmal ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam, di ñaan Yàlla mu dolli ci moom yërmande ak xéewal, defal ko ay saxaabaam, di ñaan Yàlla mu defal ko mboolem ku topp njubug yonente bi. Yàlla nu Yàlla boole ci ñooñu. Ginnaaw loolu, maa ngi leen di dénk ndénkaane bi may dénk sama bopp, te mooy nu ragal Yàlla subhaanahu wa taala, xam ne ci loola la ñuy amee ngërëmal Yàlla. Bu ñu ragalee Yàlla rek, Yàlla gërëm ñu. Kon Yàlla na nu Yàlla wërsëgal ragal Yàlla, waaye ñu bàyyi ci xel te ragal ko it. Mbokk jullit yi, dafa bokk ci yërmande Yàlla subhaanahu wa taala mu ubbil ay jaamam buntu tuub, ubbil ko yéefar bi, ubbil ko bokkaale ko Yàlla bi, waaye ubbil ko naafiq bi comme ni mu ko ubbilee jullit bi. Nga xam ni dafa bëgg ci ñoom luñ def ci bàkkaar ñu dellu ci moom tuub, buñ tuubee tuub ga dëggu mu jéggal leen. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala wax ci Alquran ni ñi nga xam ne ñooy naafiq yi, ñi ngi ca suufa suuf ca safara, foofu la ñuy dugg bu ñu faatoo ak loolo. Yàlla subhaanahu wa taala teg ci ne walan tajida lahum nasira, te duñ am kenn ku leen dimbali. Waaye ànd ak loolu muy wax ni foofu la ñuy jëm, utal na leen buntu, ubbi leen buntu buy wane ni mën na leen a baal. Mu ne illa alladina taabu, ba mu des ñi nga xam ni ci ñi nekkoon naafiq tuub dellu ci Yàlla, simmeeku ci seeni bàkkaar. Yàlla nee na bu amee ñu mel noonu, ñooña dinaa leen jéggal, boole leen ak ñi gëm, boole leen ak way gëm yi, ñu bokk ak ñoom nekkin, waaye bokk ak ñoom it fi nga xamante ne moom mooy wàccuwaay. Parce que bu ñu tuubee, la ñu defoon lépp laa leen di jéggal, te su ma leen jéggalee la ñu defoon lépp, dañuy mujj nekk ñu set wicc ci bàkkaar. Bu boobaa nag ñu mën a nekk ak ñi nga xam ne ñoom ñooy jullit ñi. Beneen bi, Yàlla subhaanahu wa taala moo gën a ëpp yërmande ci wayjur wu jigéen ci doomam. Ku nekk xam na ni wayjur wu jigéen ni mu nabee ci doomam, rawatina doom bi nàmp, ni mu koy téye, bu demoon ba dee di ñëw, moom mu joxe bakkanam, doom ji mucc lay def. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam dañoo mës a jàpp ay prisonniers. Bañ leen jàppee, mu amoon jigéen ju ci bokkoon boo xam ne da doon nàmpal doom ji, téye ko, taf ko ci li nga xamante ne moom mooy dënnam. Yonent bi alayhi salaatu salaam ne saxaaba yi: "Xool leen kële." Ñu xool ko, mu leen: "Gis ngeen ndaw si taf doom ji ci dënn bi?" Ñu ne ko: "Ah kay." Mu leen: "Kii ndax jàpp ngeen ni néeg naa jël doomam sànni ko ci biir safara?" Ñu ne ko: "Déedéet, kii xalaatu ko." Mu ne leen: "Gis nga noonu mu wel ci doomam yërmande boobu, Yàlla moo ko ëpp yërmande ci jaamam." Yonent bi alayhi salaatu salaam kon li muy wone foofu mooy Yàlla subhaanahu wa taala ku mën a jéggale la, kuy baale la. Waaye nag ki def bàkkaar bu tuubee, bàkkaar moom ku ko deewaale te jéggaloo, jéggaloo ko, loolu mën ngaa am chance Yàlla jéggal la, mën ngaa am chance Yàlla bañ laa jéggal. Mais soo jéggaloo ba Yàlla jéggal la, ak lu mu rëy rëy, Yàlla subhaanahu wa taala daf lay baal. Waaye du yem ci loolu, bàkkaar yi nga tuub gi nga tuub, Yàlla day soppi say bàkkaar def ko ay tiyaaba. Yàlla ñu ko wax: "Fa ulaika yubaddilu llahu sayyi'atihim xasanaat." Nee na ñooñu nga xam ne dañoo tuub dellu ci Yàlla, tuub ga nekk tuub gu dëggu, Yàlla nee na ñooñu damay soppi seen yu ñaaw, bàkkaar yeen doon def yépp laay sopp, nee na ma def ko ay tiyaaba. Kon Yàlla ku am yërmande ci jaamam yi la, Yàlla ku am yërmande ci jaamam yi la. Waaye nag liñ koy tooñ dafa bari. Ànd ak loolu it, buñ ko jéggaloo mu jéggal ñu. Kon moo tax nit ki war a bàyyi xel ci lool, war a bàyyi xel ci digganteem ak boroomam, ci rëcc-rëcc yi muy def, waaye ci bàkkaar yi nga xamante ni daf koy def. Omar ibn Abdul Aziz dafa bind lettre ci ansaar yi, mu wax leen ci lettre bi ne leen: "Wax leen yéen nit ñi li seen baay Aadam waxoon. Seen baay Aadam dafa nangu ay bàkkaaram ni Yàlla ne ko: rabbana zalamna anfusana, Yàlla day tooñ nañ suñu bopp, maag Xawaa mi tooñ nañ, ñun ñoo tooñ." Ndax tooñaange bu nit ki def ak bàkkaar bu mu def ci boppam lay këpp. Moo tax mu ne tooñ nañ suñu bopp. Mu ne ko: "Wa in lam taghfir lana, soo nu jéggalul, baaloo ñu, wa tarhamna, yërëmoo ñu it," mu ne lanakunanna min alxaasirin, dinañ perte, bokk ci ñu perte, torox. Kon luñ ciy gisee mooy tuub dellu ci Yàlla subhanahu wa taala. Naka noonu mu ne leen: "Wax leen it li Nuux waxoon boroomam." Nuux lan la wax? Nuux ba ko Yàlla tëkkoo ci doomam bi muy wax naan ko ci sama njaboot la bokk, Yàlla tëkku ko, Nuux dafa gaaw daw jéggalu Yàlla ne ko: "Wa illa taghfir ni, yow sama borom boo ma jéggalul, Wa tarxam ni, nga yërëm ma, akum min alxaasirin, dinaa bokk ci ñi nga xam ne dañuy perte. Gis nga loolu lan la? Tuub la, daw tuub ci Yàlla subhanahu wa taala. Waaye mu ne leen wax leen it comme li Moussa waxoon boromam subhanahu wa taala. Moussa lu mu wax Yàlla? Moussa dafa ne: rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li. Yàlla, man day tooñ naa sama bopp, ndax def naa bàkkaar, bàkkaar bi ma def ci sama kaw lay këpp, kon maa tooñ sama bopp. Mu ne Yàlla faghfir li, jéggal ma. Loolu lu muy wone mooy jéggalu Yàlla subhanahu wa taala, nit ki daf koo war a def saa su nekk. Naka noonu mu ne leen wax leen lu Yunus waxoon, Zannuun lu mu waxoon. Zannuun lan la waxoon mu Yunus? Yunus dane woon borom bi ne ko: laa ilaha illa ant, ne ko amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg ku dul yow Yàlla. Mu ne subhaanaka, tudd naa sax sellaay. Mu ne inni man day kuntu min azalimin, bokk naa ci tooñkat yi. Ndax la ko Yàlla def loo da ko moyoon, mu tuub dellu ci Yàlla, daw gaaw jéggalu Yàlla subhaanahu wa taala. Liñ ciy déggee mooy kon am ay yonant sax, ay nit yu baax dañuy def bàkkaar, waaye fi ñuy wuuteeg ñeneen ñi mooy dañuy gaaw daw tuub ci Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax nangu def gi nga def ak bàkkaar, rëcc ko, tuub, loolu tuub gu ñuy nangu lay doon, Yàlla da koy nangu. Kon ñu góorgóorlu tuub. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee ne jaam bi bu fekkee dafa def bàkkaar, mu nangu reconnaître ni moom moo def bàkkaar, mu tuub, Yàlla subhaanahu wa taala daf koy jéggal li nga xamante ne moom mooy bàkkaaram. Li yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko wax. Ki nga xam ne nag mooy Omar ibn Abdul Aziz, mu daal di ci yokku ne leen, mu leen xanaa xamoo leen ni woon ñun dañoo bokkoon ci ñi nekkoon ci kaw asamaan. Ñun suñu cosaan foofu la woon, ndax suñu baay Aadam ak suñu yaay Xawa foofu la ñu nekkoon. Mu ne ñu nekkoon foofu, nekkoon ñi nga xamante ne ñu teeyoon lañ bakkan, waaye nekkoon it ci li nga xam ne moom mooy ak féex. Waaye suñu noon gi nga xamante ne moom mooy Iblis, mu fexe fexe ba nga xamante ne dindi nañu foofu, génnee ñu foofu. Te ku nekk xam nañ li xew ba mu génnee ñu fa. Fexe na ba Aadama li ko Yàlla tere mu defloo ko. Ba mu ko defloowee Aadama, Yàlla subhanahu wa taala wàcce ko fii ci kaw suuf. Mu ne nag loolu mujj tax nag ñu daal di nekk ñoo xamante ne wàcc nañ fii ci kaw suuf, waaye fu mu toll nii waratuñoo am mbégte, waaye waratuñoo am noflaay, lu dul ni ñun dañoo war a nekk ci njàqare ak coonoy jaamu Yàlla ngir delluwaat fi nga xamante ne foofu lañ jóge woon. Kër gi ñu jóge woon mooy aljana bi Aadama nekkoon, moo doon suñu cosaan. Ñu fexe ba nga xam ni dinañ delluwaat fi nga xam ne moom mooy kër googu. Mu ne nag Aadama moom, Yàlla def na Iblis rëye ko jàpp, woo xamante ne ak yéem boppam moo ko jàpp ba Yàlla subhaanahu wa taala dàq ko ci yërmandeem. Waaye Aadama moom mat na mat goo xamante ne moom mooy ba mu juumee rek dem na ci borom bi subhaanahu wa taala, nangu ne ko maa ko def, maa tooñ, jéggalu Yàlla subhaanahu wa taala, ne ko rabbana zalamna anfusana, mu tuub. Waaye Iblis dañul nag di taal li nga xam ne mooy safaray iñaan, ndax ak kiñaan moo ko jàpp ba mu fexe ba génnee leen foofu nga xam ne fa leen Yàlla dugal. Waaye safara kiñaan googu ba léegi mi ngi koy taal, nga xam ni yoon bu nekk lay jaar pour fexe juumloo ñu. Da koy def Aadama, waaye def ko ay doomam. Loolu la waxoon ci déclaration boobu la jëloon ne nag Yàlla kii day ak njabootam yëpp dinaa fexe ba sànk leen, dinaa fexe ba sànk leen, fexe ba nga xam ni dañuy yàqule. Kon comme yàqule na, ni ko imaam Guèye di waxee, ba mu yàqule la bëggatul kenn baaxle, booba la bëgg ñu yàqule ñu nit, mu taxaw jàmmaar di jàmmaroog ñun, fexe ni muy def ba ñun mu defloo ñu ay rëcc-rëcc, defloo ñu ay njuumte, ba ñu faatu ci njuumte yooyu. Su ko defee ñu daal di perte, ñu daal di bokk ci ñi nga xamante ne Yàlla subhanahu wa taala daf ñuy sanctionné. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax, ñu moytandiku noon bii. Noon bii bëggul lu dul génne gi mu génnee suñ baay Aadama mu nekk loo ca àjjana, mu nekk lu continuer wéy, ay njabootam bañ faa dugg. Kon ku nekk ci yéen na xam ni noonu la boo xam ne daf leen bëgg a baare. Barrage bi mooy fexe ba nga xam ne yéen fi ñu leen jëmloo te mooy àjjana, seen cosaan, bëggul ngeen dem fa. Kon ni ñu koy muccee mooy fexe ba yoon wu mu tracé buñ fa jaar. Waaye li ñuy muccee mooy fexe ba nga xamante ne ñu nit nekk ci lu Yàlla subhanahu wa taala bëgg. Jaam bi foofu mu dellu ci boromam tuub. Yonent bi alayhi salaatu salaam daf ko waxoon ne yéen nit ñi, tuub leen dellu ci Yàlla, ndax man bis bu nekk dinaa tuub lu tolloog 100 yoon.
Dinaa ko tuub ci Yàlla subhanahu wa taala. Sëgam yonent bi te Yàlla daf ko ne woon li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxar la ko Yàlla wax. Moom dafa am ak jagleel, Yàlla daf ko ne ko jéggal naa la say bàkkaar yi jiitu ak yu mujj, te nee na bis bu nekk mi ngi tuub dellu ci Yàlla. Kon ñun nag, ñun moom dañoo war a dee ak sonn ci li nga xam ne mooy tuub dellu ci Yàlla balaa waxtoo jot, ndax su waxtu jotee lépp daf ñuy seede. Place bi nga doon toog ci jàkk ji da lay seede, su fekkee ci baar bi la woon, place bi daf lay seede ëllëg. Temps bi mbokk mi doon xutba doon wax, nga xam ne njariñ la am, temps ëllëg daf lay seede ci kanam Yàlla subhanahu wa taala. Te nit li muy gën a rëcc mooy temps bi mu sànk, waxtu bi mu sànk lay gën a rëcc. Gis nga nit ki nga xam ne da doon dund ak ñun, nekkoon ci jàkk bi, ci place bi di fi toog, fii nekkoon place am, su fi jógee place bi daf koy jàmbat, day jàmbat yëg ne diw mi daan toog fii jóge na fi. Tey ñi fi nekkoon ci ay mag daan toog ci place bi àjjuma ji wala waxtu julli yi, ñoom ñëpp seeni place daf leen di jàmbat. Kon gis nga jàmbat bu rafet la ak seede boo xam ne bu rafet. Moo tax nit looy def bàyyil xel Yàlla subhanahu wa taala, nga bàyyi xel fexe mu nekk lu baax. Yiw soo juumee nga daw gaaw ci Yàlla tuub, bañ a yéexantu. Noonu la yonente yi meloon, waaye noonu la ñu baax ñi meloon. Suñu juumee rek daw nañ gaaw ci Yàlla tuub. Kon Yàlla nañu Yàlla may tuub gu sell gu set. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.